Ak moom. Xam nga der fekk politique nga moom marche di am ak loolu di am jamono 2012, ñaata nit ñoo fi dee? Marche nañu naa nga ba léegi lañ doon xeex 2012, moom la ñuy xeex ba tey, moom la ñuy xeex suba, dañ continuer. Mais je pense que maalu Sénégal mooy kuy wax te Yàlla tax, wala ngay jëf te Yàlla tax, wala ngay jëf pour la République, wala ngay jëf pour les Sénégalais. Bu nee bu société civile boo leen tegee rang nii, bu dee xam nga leen, di nga xam kenn ku ne fan la far. C'est des politiciens déguisés. Dama jàpp ni dinaa prouver, dinaa ko prouver. Société civile warul faral état, warul faral opposition, réew mi la war a faral. Ku wàcc yoon mu ne wàcc nga yoon. Bu état wàccee yoon, mu ne état bi lii du ci ànd ak yow, ànd ak opposition xeex ko. Bu opposition wàccee yoon, ñu ko opposition bi lii nga wàcc nga yoon lii doon la xam ci société civile en tout cas bu respectable noonu la war a mel. Yéen a ngi dégg M2D muy kaas ñaata at ñuy wax, mais kan la ñuy xaax kaasal? Ñi jàpp ñoo faral Ousmane Sonko lañuy kaasal rek. Pourtant victime yi bari na, yéen mi koy wax. Man ñu waxee victime la. Bi ñuy taal sama kër, à quel titre? Bi ñuy taal fii TFM gi, à quel titre? Bi ñuy taal kër El Hadj Diouf, un avocat, même France nga xam ni ay jihadistes ñoo jóge ci àll ba ñoo fekk doomu France di leen rey, bu ñu koy àttee day am avocat français bu koy défendre. Boobu gën a garaaw. Les djihadistes en France am nañ avocat yi leen défendre. El Hadj Diouf défendre un Sénégalais bu par sa plainte victime, ñu taal këram, à quel titre? Dem bu tut RFM taal ay journalistes seen oto fekk fa créé combien de chômeurs? Dégg nga société civile bi kaa wax loolu? Dégg nga société civile bi wax ci yooyu? Lan la ñuy wax? Ki ñu rey, ki ñu nangam, ñi ñu jàpp. Mais ñoom ñi jàpp ni ñoo taal. Xam nga problème bi lan la? Dañuy jàpp ni man je pense que dañuy jàpp politiciens yëpp la, dañuy jàpp ni ñoo gën a yeewu Sénégal, mais je pense que Sénégal ñoo gën a yeewu politiciens yi, parce que Sénégal heure bu def farata rek def pare jël pare nañ ci. Boo wàccee fi ñàkk fa du leen gis muy comme man di doon nag. Boo leen wàccee fi ñàkk fa du leen gis. Bi mu faj dara réew mi day wàcc faj ko, bu réglé delluwaat toog këram di ko leen liggéey. Ñoo ne ci mbedd yi di yuuxu di nax seen bopp. Gis nga ay local kenn, gis nga fichier électoral amul problème. Barki dama jaay opposition ñoom ñoo wuti ay experts international teg leen, nee nañ audité fichier bi, résultat yi génn la ngeen ci bëggati. Donc problème fichier bu ne parle pas de fichier. Bu doon fichier am na dara, kon maire Dakar du doon Khalifa Sall. Bu Macky Sall noonu dara ci fichier bi, le maire de Dakar ne sera pas Khalifa Sall. Kon Abdoulaye Wade du daanu la doole Macky Sall fuuf, ëppoon ko société civile bu ko doon jàppale te dañ ko gagné. Abdou Diouf ëppoon doole fuuf ñi ñëpp, dañ ko gagné. Donc war nañ ko perfectionner, war nañ ko améliorer, war nañ ko nangam, je suis d'accord. Mais mënoo kenn mënul tere opposition mu marche, mais xam nga lan nañ bàyyi naxante bi. Bu dee société civile M2D xaw ma société civile la, na wax ne société civile la. Bu dee parti politique la, na wax ni parti politique la. Fii réew mi ne c'est un pays de droit. Mënoo ne ci réew mi di un citoyen sénégalais, chaque jour bu tey nga ne yaa nga Tamba créé fa ay rayante, génn xale dëkk ba, ñu toj dëkk bi, taal yëfi yaamur, génn. Suba ngay nga ne yaa nga ñaniñ ñu nit da nit delloo la gannaaw suba. Mais ban mandat nga am pour def loolu? Ñaata député fi ne? Bu dee opposition am na ay député. Opposition am na député yoo xam ne ñoo radical de Macky Sall, très radical du pouvoir. Am ay porteur de voix rek, am nay conseil municipal, mais ko xam ne bi nga juddoo ba léegi mosoo sax am benn poste ci Sénégal. Maa yooyam ngay ne yaay réglé problème réew mi. Bu ñu nee bul marche, nga marche par force. Bu ñu nee dafa nii, nga braver état bi. Bu ñu la jàppee nga ni noonu nañ leen génne par force. Ñu nit teg këram nga toj ko, taal ko, ne léegi boo koy jàpp ci mouvement bi la woon. Mais xanaa kay ko taal du Sénégalais so wala dafa am deux Sénégal dans ce pays? Bu fekkee ne réew mi ku dem ba am ku ñu tooñ, amatoo dem ci yoon teg ko, ñu teg yoon ki ñu tooñ, fa la réew mi jëm. Muy nga yaa xam nga faral Macky Sall, yaa xam ngay doomam, yaa xam ngay rakkam, yaa xam nga faral opposition, mais bu la tooñee am nga droit porter plainte. Bu yàq sel dañoo teg ci yoon. Mais li ñu bëgg a def nii ci réew mi, buñ de xam ni mujjee ko man sa morom duma. Man de Birima Ndiaye dootuma may kenn may balaa maa rey ma rey la. Non si dootuma may kenn may kil nit, balaa maa kil ma kil la. Ah non, balaa maa yàqal ma yàq la. Non, je qu'on soit très clair. Dañuy mën a teg yoon. Ku def lu yoon, yoon teg sa kaw, ñëpp nekk ay citoyens sénégalais. Mais bu ñu bëggee ëffal nag nit ñi ak ay wuyu, Mais nga yëg sama tukaay, parce que ku jëm kër jaam di ko taal, t'es un voyou. Boo ko fekkoon da nga koy rey. Ñi ñoon di taal TFM, bu Bouba Ndour gën a taal ci dañ koy rey. Bu kenn gën rek bu jotoon ci Youssou Ndour rey ko. C'est de la méchanceté. Mënuñu fexe ba réew mi am ñu tekki. Bu fekkee ni ku la gën nga da ngay yàq da nga koy taal, c'est de la méchanceté, du politique. Parce que taal TFM, taal kër bi ak kër la jur, ça règle quoi ci sécurité politique bi? Ban démocratie rek ci réew mi? C'est pour régler quoi? Donc seen marche bi, marche balla pour la, tegul fenn, yëfu naa fekk la nay xeexal ñëpp mbaa ñu noppi. Un point, un trait, merci.
Bu bismillah. Namoon nga sa waay de.